Maîtriser sa bopp. Dina am kàddu yi nga xamante ne que buñ la ko waxee dana la laal.
Dëgg la.
Ndax kàddu yi ñu yëkkati keroog ci procès bi jubale ko ci Ousmane Sonko. Nañ ma baal ci kàddu, waaye képp kuñ ko waxoon sa baay wala sa nijaay wala sa mag du la neex.
Dëgg la.
Di nga ci gis sa bopp. Kon moom ñoom ñoo njëkk a yëkkati kàddu yu ñaaw yu xasaw yu kenn xamut fuñ ko tegee. Ñu teg ko ci kaw nit. Kon am na kàddu yi nga xamante ne que boo ko tegoon ci kaw nit tey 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 tey, nu mu munta maîtriser boppam dina ko laal.
Dëgg la.
Nit ki balaa ñoo ne nit ki waroo def li nga def. De xool leen d'abord kàddu ji fan la jóge ak ñi nekk ci gannaawam. Allo.
Allo, oui, maa ngi lay dégg bu baax a baax, sëñ bi.
Voilà, kon am na yi nga xamante ne que dafa rafetul. Bu ñu ne nañuy rafetal mbir mi toujours, fu kaddu yi di jógee nañ fa njëkk a xool est-ce que kaddu yooyu rafet na.
Ok.
Balaa ñoo nekk ñeneen ñi nañ rafetal seen kaddu yi.
Voilà.
Kaddu d'abord balaa moo jógee nañ njëkk a xool yeneen kaddu yi njëkk a jóge, est-ce que kaddu yi tegu ci yoon la. Parce que comme noonu lañ ko bëggee woon, moo tax ñu woote public bi yëpp pour mu ñëw taxaw di wax ay kaddu yu xasaw, ay kaddu yu salte, pour dëkk bi yëpp di ko dégg. Ba pare ñu bëgg ne nit ñi nañ rafetal mbir mi, ba déjà rafetal moo fay nekk.
Dëgg la.
Comme ñaaw na kay, nañ ko ñaawal mu ñaaw benn yoon rek. Loolu laa ci bëggoon a participer.
Merci beaucoup.
Maa ngi jéggalu bu baax a baax nag ci
Amul problème, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme niñ koy waxee rek, Adji Sarr, kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko daal di koy teg ci ndoddu Ousmane Sonko, ndax ma nga naan ko gatsa gatsa bi nga xam ne yaa ngi koy woote mi ngi soog a door nag, ndax heure boo génnee rek jàppal ne dinaa génn tontu la. On dirait que ne Adji Sarr occasion la bëggoon wala occasion la doon xaar, ndax li nga xam ne yekk na ko Ousmane Sonko, dem sax ba daal di koy défier ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñooy ay.
Salaamaaleykum.
Voilà, am na ko nekk ci ligne bi. Waaleykum salaam, sëñ bi.
Soxna Naya, ñu ngi leen di ziare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Moustapha Diop Mbour, ñu ngi rafetlu seen liggéey.
Moustapha Diop, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, damaa bëggoon a wax sama xalaat rek ci débat bi.
Waaye yow la ñuy déglu jamono ji.
Allo.
Allo, oui, maa ngi lay déglu jamono ji.
Waaw, man soxna Ndaya, li ma bëgg a wax daal mooy.
Mooy lan?
Ñi nga xam ne ñoo yor nguuru Macky Sall gii. Nañu xam ne suñu république bi suufeel nañ ko torop. Ndax république bu toll ne Sénégal, suñu demee ba instant bii nii amul lenn loo xam ne moo téye actualité bi lu dul yenn way wax yu ñàkk fayda yi nga xam ne ñi door a jàng sax buñ leen joxee ñu àtte affaire bi.
Dëgg la.
Man soxna Ndaya, lii xew ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Kuñ ne yow jaar nga droit, jàng ba am say diplôme, war a àtte. Nga déglu ba affaire yi amee ba léegi. Nga siy jéem a jël benn décision bu dul xam ne lii yëfi caaxaan la, ñu romb ko dem ci leneen rek. Man xamatuma la nga jàngoon wala bokk am na loo xam ne jiital na la. Te gis nga, dañu delloo suñu xel te xam ne xulil xaq walaw kaana morran.
Dëgg la.
Nit ki donte dañu lay rey na nga àtte dëgg, te donte dañ lay lu ñu la mën a wax sax na nga wax rek te Yàlla tax, comme ñu mel ne yéen ñii ni ngeen koy defee.
Loolu am na.
Réew mi jot na képp koo xam ne am na kàddu mu yëkkati ci wax, ndax lii ñaaw na trop ci ku mel ne Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Koo xam ne lenn kese la mooy déranger instant bi nii, mooy li mu andi na pour soppi réew mi. Nit ñi bëgg a ne fi rek ne réew mi daal nañ fi nekk di toppale ba faaw li Ousmane Sonko andi ñu faat ko mu jàll ñu dem ci leneen. Ñun sénégalais yi ñu yaakaar ne loolu daañ ko fi nangu. Amul benn politicien boo xam ne yaa ngi fii, soxna Ndaya, yaa ngi may dégg.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Mu amul ancien politicien yi fi nekk, amul kenn ku ci Ousmane Sonko arrangé. Mais instant bii nii li des mooy ñun sénégalais yi nga xam ne ay citoyen lañ. Nekk ay xale, nañu jël suñu destin en main, jàkkaarloog ñi xam ne ñii bu luñ bëgg a def ñun lañ koy defal. Macky Sall, comme ni ma koy faral di waxee, Ousmane Sonko mooy suñu sànni tàcc. Moom la ñu yaakaar te lu mu ko jaral rek jaral nañu ko. Kon na xam ne bis bu demee songu Ousmane Sonko, songul Ousmane Sonko, population sénégalais bi la songu. Te sénégalais yi yeewu nañ, manipulé bi yaatu na lool. Te instant bii nii man barki dem maa ngi koy wax ak sama benn xarit ci benn télévision bu mag fii Sénégal. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Muy Sen TV, mën naa koo tudd. Nga xam ne dafa am ay chroniqueurs yu fa nekk. Mu mel ne ay Ibrahima Pouye ak ay Kader ak ay Ndeye Fatou, ñoo xam ne dañuy sarse ci kaw Ousmane Sonko, population sénégalaise yëpp di ko seetaan. Te xam nañ ne li ñuy sarse ci kaw Ousmane Sonko, ku mel ne Bougane ak crédibilité bi ko sénégalais yi jox
nga ñoom seen analyse la ñuy joxe, Moustapha aussi. Ça ne veut pas dire que dañuy charger Ousmane Sonko.
Bismillah sëñ bi, soxna si.
Voilà, ma ne ça ne veut pas dire que dañuy charger Ousmane Sonko, mais seen analyse la ñuy joxe.
Non, du question loolu. Xam nga soxna Ndeya, li ma d'accordul mooy ku mel ne Sen TV nga xam ne sénégalais yi dañu koy xool. Léegi ñu gis ni ñuy safee ci kaw affaire Ousmane Sonko bii nii, di défendre ku mel ne Adji Sarr. Léegi yow ku mel ne Bougane nga xam ne instant bii ñu sénégalais, ñenn ci sénégalais dañuy am yaakaar ci moom, pour jàpp ne moom ak Ousmane Sonko war nañoo mën a soppi Sénégal. Lu mel noonu war na koo mën a seetaan muy jàll ci Sénégal gii nii.
Ah mais
Déedéet, non.
Bougane waru leen wax lii ngeen di wax.
Non, soxna Ndeya. Nañ waxante dëgg. Man li am Sen TV, ñun sénégalais yi mënuñu koo xool ba noppi d'accord ne Bougane mi war naa mel ne comme Ousmane Sonko ak li nga xam ne moo am ci dossier bii nii, soxna Ndeya. Man amul benn télé boo xam ne fi mu toll nii maa ngi koy seetaan bu dul seen télé bii nii muy 313 bii, seen émission yëpp laay seetaan. Nga xam ne jàngat ak analyse dafa war a tegu ci dëgg. Nit ki donte dañ naan la da nga far, da ngay wax dëgg. Am na loo xam ne soo koy wax dafa war da ko sax wax ju yoonu maanaa. Ousmane Sonko amul lenn loo xam ne diggam ak Ousmane Sonko Adji Sarr mi lu am la. Ma xamal la sax loo xam ne yow mosoo koo xam.
Mooy lan? Ñëwal.
Muy soxna Adji Sarr mii, man Moustapha mii di wax ak yow ne kenn gënuma koo xam.
Ah bon?
Maa ko xam bu baax, xam ko jifeer, xam ko, xam ay mbokkam. Kon kenn gënuma xam Adji Sarr, jifeer laa ko xamee.
Ok.
Kon lii nga xam ne moom la ñuy tuumaal Ousmane Sonko, ñi koy àtte, ñiy wax lépp, amul kenn koo xam ne xam nga ne lii nii lu am la. Ousmane Sonko benn erreur la def, mooy massage, te ba mu xamee ne erreur la wax na ko. Ñun sénégalais yi ko gëm nangul nañ ko xam ne nit mënta mat. Mais leneen li ci am lépp ay manipuler kese moo ko waral. Xanaa yéen seetaanu ngeen laay fa Adamo démb ak Adji Sarr? Wala ñun sénégalais yi dañoo foog ne ñun dañuy nelaw ba léegi? Gis nga affaire yii nii, ñun sénégalais yëpp nañu jël xam ne suñu destin moo nekk en main. Ousmane Sonko ku ko sacrifié ci réew mi, sénégalais yëpp nga sacrifié. Comme li ma koy faral di waxee, bu ñu seetaanee ba Ousmane Sonko ñu sacrifié ko, kon jëratul ñuy def dara ci média yeeg yëpp na ñun ñëpp ñu démissionné toog, bàyyi Macky Sall ak ñi mu àndal ñu yor nguur gi ba heure buñ soxlaa ñu dem. Parce que yow koo xam ne amul lenn loo ko mën a tuumaal, bu doon Ousmane Sonko dafa def, ñun ñu xam ne dafa def, nga àtte ko ci, sénégalais la comme sénégalais. Mais affaire tuuma yii ñu bëgg a teg Ousmane Sonko pour indil ko ay jafe-jafe moo teguwul fenn, soxna si.
Voilà, merci.
État bi nañu delloo si waat seen xel, ñu xam ne Ousmane Sonko citoyen la comme citoyen yëpp, am procès bu rafet pour sénégalais yàgg koo topp. Ndax Ousmane Sonko ba ñu ko rajee ba léegi discours la ko sénégalais yi toppee, dem ba adapté wu discours am, xam ne kii kan mooy waaja. Nga bëgg a ñëw ne waaj yi nii du seen waay, dinaa ko sacrifier, ñu nangu ko.
Voilà.
Ak lu mu leen jaral jaral nañu ko, nañu delloo si seen xel, xam ne Sénégal bi amuñu benn intérêt taal ko comme ni ma koy fa.
Voilà, merci beaucoup. Bu dee dafa am keneen ku nekk ci ligne bi, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Voilà, na ngeen def?
Sant Yàlla.
313 digital.
Yaa ngi ci biir ba yaa ngi ci jàmm bu baax?
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm. Dama ñëwoon rek pour contribuer.
Voilà, fan nga ñuy woowee sëñ bi jamono ji?
Ki may déglu mu génn léegi sànq, maa ngi ko dégg muy wax ci ne dañ jël mbir yi en main. Maanaam mais Ousmane Sonko fi mu toll nii, dama jàpp ne képp koo xamante ne yaa ngi sa xel di xalaat, maanaam war ngaa génn ci ay mbiram fi mu toll nii. Loolu am dafa leer. Procès bi dañ koo topp ba nga xamante ne jeex na, mais li nga xamante ne tey jii nii moom la prouvé mooy que ne Sonko dem na fa. Bu ñu jógee ci loolu noonu mooy am na lu mu séq ak booy bi, te li ñuy wax, li docteur Guèye wax ci affaire de spermatozoïde beeg yooyu noonu, lan moo tax mu bañ a def test ADN?
Mooy que ne Sonko
Loolu noonu lu koy dugal la. Man bu fekkee ne am naa loo xam ne man maa ngi koy wax Sénégal wala ndaw ñi nga xamante ne tey jii nii Pastef lañ bokk wala dañoo ànd ak dañoo gëm Ousmane Sonko. Vision maam matu ko, du leader. Li ñuy wax dealer la gën a jege fi mu toll nii. Du ma APR, xaw ma benn parti politique. Mais dëgg alalu Yàlla la. Dañoo nekk ci réew moo xamante ne fii nga xamante ne fa lay woote jëme ko ci Yàlla, xam na ne du suñu arrangement, arrangé wul kenn. Nañ ko xam nag, toppee ko noonu. Bis bu fi jógee, nee na mu ngi jógee zik, mu ngi ñëw. Bu ñëwee nañu def un combat pour la justice. Bu kenn sacrifié dundam wala temps pour koo xamante ne ay intérêt donc moom moo ko tax a jóg. Te dañoo gëmloo ne Ousmane Sonko mu sell mi, Ousmane Sonko mu sell mi di dem ci bërëb boo xam ne du bërëbu fajukaay, bërëb la boo xamante ne la fay xew kenn xamul nu mu toll. Nga bàyyi ñaari femme gis nga gis dem di nekk ci ay tolluwaay yoo xamante ne képp koo xam ne xam na ne yow teg nga fa sa tànk, def nga am defoo, yow mënatuñ la respecté en tant que jullit.
Yow nga non seulement yaa ngi wootewu jullit, di wootewu leader, di aspirer pour jiite kulli sénégalais. Tey amoo fa mujj fu dul ci ay xasteek ay génn leen xeex. Man daal damaa jàpp ne bu fekkee ne sénégalais ñu ngi xalaat, toll nañ ci réew mi foo xamante ne war nañ xam ne Ousmane Sonko dañoo war a maandu ci ay mbiram. Parce que c'est un faux type quoi, sincèrement.
Voilà.
Maa ngi jégalu nag, loolu moom moo nekkoon sama contribution.
C'est pas grave, merci beaucoup, ñu ngi koy jaajëfal. Bu dee dafa am keneen ku nekk ci ligne bi tamit, ñu daal di koy jël le temps que ñuy continuer. Maaleykum salaam, sëñ bi.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Na ngeen def ak coono yi, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi rafetlu seen liggéey bi, macha Allah, te di leen ziar bu baax.